Yaa ngi ci biir Noreyni TV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi, aimel tey partagé. Noreyni TV, leer gi jolli na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا سيد الكونين والثقلين محمد بن عبد الله، ورضي الله عن خلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، أيها الإخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونخصص تحية وتهنيئا وأقول لكم مرحبا وأهلا وسهلا لضيوفنا الكرام، ضيوفنا الشيخ سيد علي عثمان جاي ابن الشيخ محمد المنصور، وأخي الكبير الشيخ محمد Ndiaye ابن الشيخ محمد المنصور، وعمه شيخ علي توري المشهور باي علي توري، وجماعة معه كلهم، نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu am mbégte kontaan bu baax ci xéwal gu tedd gi nga xam ne Yàlla at mu jot mu baaxee ñu ko, muy sunu sang bu tedd bii di Seydina Ousmane Ndiaye ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour, di sunu xarit, di sunu sëriñ, di sunu soppe, di sunu yaakaar, di sunu mbégte ci ànd gi ñu ànd ak moom, ci xam gi ñu ko xam, ci boole gi nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala boole nañu ko ak moom. Wallaay, loolu war nañ ca sant sunu Borom, te sant nañ ci Yàlla bu baax. Ñu ngi wax alhamdulillahi fi kulli waqtin wa fi kulli daqiqatin wa fi kulli xaalin wa fi kulli xiinin. Ñu ngi koy nuyu di ko wax marhaban wa ahlan wa sahlan ak ñi mu àndal ñépp, di jiital sunu sëriñ ci ñi mu àndal, sunu xarit, sunu soppe, sunu yaakaar, di Cheikh Ahmed Ndiaye ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour, di xaafisul Quran. Fa tabarakallahu, man de fu ma gisee Seydina Ousmane Ndiaye di la ci côté, sama xol sedd, sama xel dal, sama mbégte la, te xam nga ci dara. Yàlla na sax ba faw. Waaye di ci teg sunu baay Ali Touré ni mu àndal, nga xam ne moom xorom la ci cin. Baay Ali, bu Seydina Ousmane ñëwee Ndakaar te gisuñu ko, loolu day mel dafa am lu muy manqué, ndax xam sëriñ bi sax daraam du manqué, waaye loolu waxin la. Nga xam ne yàgg nañ sëñ bi boole ko ak moom, fa tabarakallahu, loolu Yàlla na sax bi jaay na Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Di ci teg sëñ Ablaye Guèye, sëñ Ablaye Diop, di sëfooru Cheikh Mahmoudou Mansour, di sëfooru Seydina Ousmane, di sëfooru kër gi. Góor sëñ Cheikh bi ci ma ngoog, sëñ Ablaye Diop, ñu ngi lay ziar bu baax, di la bëggee, di nuyu waa sanc bi yëpp. Bu ñu bëggee tudd kenn par kenn day rek, waaye di nuyu sëñ Aliou Ndiaye ibnu Cheikh Abou Bakrin, aw wala nga ne ibnu Cheikh Abi Bakrin Ndiaye, sama sayxu taalim, mu nga xam ne Baye moo njëkk a bind baasin mi mara mag sama sëriñ, teg ko ci sama loxo, teg ko ci sama wóom, jàngal ma Alquran, Ba fa nabasnaahu bil araahi wa huwa saqiimun wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin. Kon bii, kon maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu nag waa Nuuru Jamaal yëpp, di jël sama nuyu ak sama siyaar di ko teg ci loxoy suñu président El Hadj Omar Dramé, mu joxal ma ko, ah. Mu tegal ma ko ci loxoy jamaliste yëpp. Di am mbégte, kontaan bu baax. Seydina Ousmane, namoon nañ la de. Waaw, dama ko nuyu sànq, mun maa yow kat màggete ko, mu ne ko waaw, bu ma la gisee danaa man lu ma jafe. Waaye loolu mënut a ñàkk. Sëriñ bi yokkute am na de. Nuuru Jamaal, ku xool fi ma sosoo, nga ñëwaat tey fii, da nga xam ne Njaay Jaata kurus saban kurus gi la sa baay bàyyee de, xaw ma kenn, waaye yow ma foo ci. Fa tabarakallahu ahsanu xaaliqiin, sunu xol set na guy. Te fa tabarakallahu, yaakaar naa ne kenn ku ci nekk xam na ca tàngaayu loxo. Kon loolu su Yàlla dogalee at bu jot nga ñëw gane suñu dëgg-dëgg, loolu tawfiq la ci nun Nuuru Jamaal. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bam bàyyi ko Makkatal Mukarram, fursa naa fa taxaw, ndax moom sa bàyyi Cheikh Mamadou Mansour su seeku bi sa waa ji, mu ne ma Rasulullahi li mu yor fa koy jaay, lu mu la jur jur te lijjanti ko ba jënd, ba am njëg ba jënd, doo bokk ci yëf yi. Man nga faa nekk nag ñu naan Xaydara Xaydara, waaye li mu yor moom njëg a koy jar, njëg laay jar. Dama yëg ne yow moom jënd nga. Boo déggee ñu ne yént bi li mu yor njëg a koy jar, njëg lay jar, mooy pour mu wàll ay jikko foog nga am noo mel. Te Yàlla dafa wax ne fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik. Kon léegi nag fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Dama ko dégg mu ne du ma génn sanc Aliou Ndiaye di dem Dakar mukk, gestu dëkk bi te sama rongañ waddut. At mu jot mu dal ma. Te li tax ma di ko def du soxna, du ay doom, ndax doom yi fa ñuy dem, du papa, du yaay. Kon ñi tax ma di ko def mooy koo xam ne am na jafe-jafe ñëw pour ma régler ko, mu ñëw fekk ma fi. Soxna su dem ba war a taal añ, yëg ne am na lu ko manqué te yaakaaru kenn koy Seydina Ousmane, mu ñëw ci guddi léegi ñu ne ko Seydina Ousmane dem na Dakar. Yooyu bu koy xalaat, nee na loolu mooy waddal rongoñam. Loolu mooy yërmande pire. Kon yërmande gi nga xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Yàlla wax na ko rek raufur rahim, am nga njëg ba jënd ci yërmande googu. Te bu fàtt ne loolu turu Yàlla la, Yàlla moo tudd rauf, moo tudd rahim. Waaye yëg na ne suñu borom yëg na ne ni mu ko amee moom ci jaamam ñi, Rasulullah da ko caa donn, mu bàjj ko tur wa. Waaye Njaay Jaata kuli samaan, loolu dañoo yëg ne mu ngi ci yow. Ndax léeg-léeg nga defal taalibe loo xam ne dëgg-dëgg yërmande, yërmande tax nga def ko ak xër. Yàlla nag, Rasulullah nag nee na man laa yarham laa yurham. Ku yërëmut kenn, kenn du la yërëm. Ku yërëmut ki nga tene, kala tene du la yërëm. Kon kenn mun laa tee dem, déedéet. Loolu moom xanaa dañ koy wax di waxaat rek, waaye fa tabaarakallah yaa ñu ko gën a xam. Ma déggaat waaye rasul Seydina Ali, yonent bi daf ko nag nga fexe ba benn jaam bàyyi xel ci yow moo gën adduna ak li ci biiram. Cheikh Mahamadul Murtada ibnu Cheikh Ahmadou Bamba da daan dem di tukki Amérique, Italie, France. Bi mu demee ba kaw magee, dégg naa njaboot gi yërëm ko ci voyage yu métti, ñu ne ko ak góor gi léegi fi ne moom mën ngaa toog, coono yu métti na de. Waaw, léegi moom tabaarkalla, mu ne xée ak finance yi mu ci daan def, mu ne moom Bu yëgoon ni, bu xamee ne su du jëlee avion dem Amérique wala fu mu mënti dem, benn nit dana tuub dugg ci diine ji, nee na loolu jaral na ko moom ak lu mage mage ak coono bu mu ci mënti jànkuwante, jaral na ko moom mu dem fekk ko dugal ko ci lislaam. Moom Yàlla xam na ne su ma ko sañoon dama ne ni nga ko waxee xamee ko ni soo ñëwee Dakar ni ngay tëbboo taalibe yi, ni ngi leen di xëree ci pays bi, ni ngi leen di xëree ci liggéey bi, loolu moom ëpp naa xalaata toog. Kon dikk gi nga dikk Dakar, ñun ñii nga dikkal, ñu ngi ciy sant bu baax di la gërëm. Su boobaa nag li nga xam ne tey danañ ko ci yokkaat rek mooy al asmu, takkaat laxasaay, takkaat ba mu dëgër, ndax lu baax du doy. Moom doy nañu exemple, waxuma sax Cheikh Mamadou Mansour, waaye moom mii rek doy nañu exemple, ndax koo xam ne dëgg-dëgg fa tabaarakallahu ahsanul xaaliq, allahumma la aduru, Yàlla da koo dimbale ci lu bari te taxut mu tekki laxasaayam. Tey la gën a takk, tey la gën a farlu ci tarbiya. Te fa tabaarakallah ñun ku ne xam na ne séenagu ko sax fat. Kon ñun ñi nga xam ne tey jogoñ sax bay dox, bay commencé dox, lu sin laxasaay dëgër rek nañ ko xeeb. Bu defee nag lu baax moom du mos a doy, loo ci am xeeb ko. Kon ñu góorgóorluwaat, gën a farlu ci lépp, di am mbégte ak kontaan bu baax, di sa ziar Serigne Cheikh Li, maa ngi koy ziar bu baax, ñu ngi koy ziar boobu bu baax sax, fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Waaye lii lépp ci résultat yi ñëw Ndakaaru bi la sëriñ bi, ndax bañ lay fekk fee, nan laa ci Cambérène. Waaw, baax na bu baax. Léegi du tey, lépp a soppeeku, lépp a soppeeku. Waaw, pour nga xam, lépp a soppeeku, amul lu changé wu. Ah, xool leen clip yi rek, yu yàgg yi ak léegi, ku ne xam ne lu benn. Waaw, te nag fa tabaarakallaahu, moo tax ma ne leen li la sa waajur jox yow fooyoo ko, te xam nga fi nga koy teg. Li ma gën a neex ci moom, moom mu ne ku am soxla dikk, soxla la tax a dikk, damay jëflante ci sa soxla. Lu mu laaj nag da nga ko teg ci table bi. Waaye Nuuru Jamaal moom lii sa li ngay jëflante moom rek mooy li yëg na yow adhéré ko rek, nekk bëgg a doon taalibe, attan na ci yow lu nekk, mën a investir ci yow ci lu nekk. Loolu nag mooy fulla, mooy fayda. Ndax kër goo dem kat taalibe yaa koy doxal. Waaw, taalibe ya ñoo koy doxal kat. Taalibe nag mooy képp koo xam ne xam nga da nga du taalibe nekkul ku jébalu rek, déedéet. Ki nga xam ne tey yow yëg-yëg bi nga am yow taalibe boobu la am, kooku taalibe la ci kër gi, ndonte sax waxu aslamtu nafsi, waaye gëm gi nga am ak bëgg-bëgg gi ak wóolu gi ak yaakaar gi mën na la ko ëppale sax far. Moo tax kooku léeg-léeg sax mu roppi sax taalibe. Moo tax taalibe tamit dafa war a góorgóorlu saa su ne, nay nàmmu, nay nàmmu, nay nàmmu, nay nàmmu xolom, nay defaru. Waaw, su ko defee nag ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di am mbégte kontaan. Yoon wu mu dikkee nag soppeeku, waaye soppeeku yëpp man bii laa ci gën a wóolu, man bu ren bii. Xam nga lu tax? Dafa ànd ak cheikh bi ñëw Ndakaaru, tekki kaala gi teg fële, sumi mbubu mag mi teg fële, forox doo ko gis ba foog ni kii daraan ci moom dar sëñ bi rek, tekki lépp ànd ak moom. Lu ko ci sëñ bi wax, danga ci amee ngërmande goo xam ne geneen lay doon. Ba mu ànd ak sëñ bi dem, taxut mu yem fa de, taxut mu yem fa de, ndax moom ku ne xam ne saa su ne ci tarbiya ci la nekk. Mu nekkaat ci loolu, nekkaat ci loolu, duyaat ba fees dell, dikkaat nag toog ci suñ pegg, loo wàcc wàcc mu yëkkati. Kon fa tabaarakallaahu, ren Du mos a bokk ak yu njëkk ya. Du dem benn.
Gi jekk na jekkal, gaa ñi dañ lay niir, wallaay, yaa nu sar sañu feesal baa bi diwaan. Sa kaala gi jekk na jekkal, gaa ñi dañ lay niir, yaa ñu sar sañu feesal baa bi diwaan. Sëñ Ousmane ñaan na ay nitam ñi duñu sooy. Li mu wax Yàlla tax nitam ñi duñu sooy. Nooru Njaay ñaan na ay nitam ñi duñu sooy. Li mu wax Yàlla tax nitam ñi duñu sooy. Sa kaala gi jekk na jekkal, gaa ñi dañ lay niir. Yaa ñu sar sañu feesal baa bi diwaan. Sa kaala gi jekk na jekkal, gaa ñi dañ lay niir. Yaa ñu sar sañu feesal baa bi diwaan. Sëñ Ousmane ñaan na ay nitam ñi duñu sooy. Li mu wax Yàlla tax nitam ñi duñu sooy. Sëñ Ousmane ñaan na ay nitam ñi duñu sooy. Li mu wax Yàlla tax nitam ñi duñu sooy. Sëñ Ousmane ñaan na ay nitam ñi duñu sooy. Li mu wax Yàlla tax nitam ñi duñu sooy. Ñunu jamaal gi ñoom jàll nañu fi yow. Yaa leen sar sañu feesal baag diwaan. Sant nañ Yàlla ñun la Yàlla may lii. Toog di xool Baay Nuuru baag diwaan. Sant nañ Yàlla ñun la Yàlla may lii. Toog di xool Baay Nuuru baag diwaan. Sant nañ Yàlla ñun la Yàlla may lii. Toog di xool Baay Nuuru baag diwaan. Sa gaal gi jekk na jekkal, gaa ñi dañ lay niir. Yaa leen sar suñu feesal baag diwaan. Bañ bëggee texe ñun Yàlla may ñu sëñ Ousmane. Musal suñu leeram ñu àgg diwaan.
Yokk lu ndimbal. Yow kenn nga ci ñun, mënuñu laa ñàkk. Waaw, yal na Yàlla fay la. Jaay ni Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Suñ xol set na guy ci yow. Waaw, yow fata nañ la bay sëñ bi rek. Waaw, nañ la bay sëñ bi rek. Waaye man de am naa yëqin sax ne sëñ bi sax bu la neexee sax mu bàyyi ñu la sax ñu. Billaay ñu ñaan la ci barke. Man ay moom mii moom xam na ne ñun su ñaanee ci barke mu nangu. Ñun dañ ko taat, ñun dañ la taat. Xam nga seen Modou Mansour su ma ko géntee gis ko, man du ma ko jàppee gént, gis laa ko jàppee. Xam nga gént gis sëñ rek, gént bu man su ma gisee man gisuma ne dama ko gént. Man dama ne da sëñ Mansour laa gis. Te man dama ko gis. Mun ma yéen dégguma leen de. Nii la ma ko waxee. Yéen dégguma leen de. Yéen dégguma leen te ay gisuma ni seen jëmm yi leer. Billaahi wallaahi taala. Ah, téléphone ngeen koy jël di. Ah, dana ko seetaan moom. Nii la ma ko waxee. Yéen dégguma leen de. Maag seeni bu bàyyi Alaaji Serigne Ndiaye, maag seeni gis naa ko ci yëf yi. Mu ne dégguma leen de. Ah, bu leen dem fenn di jaay daraja nag. Moo tax buñ nekkee ak moom wàcc rek. Waaw, ci suuf rek. Waaw, fa tabarakallahu, Yàlla na fi yàgg tamit. Sa bàyyi dese lu ma dara. Yow. Yee. Ni mu la waroo, ni mu la waroo, ah, ni mu la, fa ngeen jaar nag yéen a ko xam. Waaw, mënuñ koo xam. Waaye xam nañ ne daal moom, fa ngeen jaar moom xóot na. Waaw, fa ngeen jaar xóot na. Waaye nag, ñun ñu Yàlla may chance bañ dal la. Ah, takk leen si ndigg mu dëgër rek. Kenn du ci sori. Déedéet. Waaw. Jàmm rek ngeen di am, te xam ngeen ne am ngeen jàmm sax sax. Su defee nag 24 baa ngi nii. Suñu yëf la. Bu ko kenn dencal dara. Comme dikk na, lu ñu fekkee, nañ ko ci def. Ah, nañ ko ci def. Toog xaar. Day fay. Yëf yi day dikk. Moom mii, ba muy kiisi, di satu, di faraatu, di jox baayam, ñam na. Nekk Saalum, demoo fenn, nit ñi dem tool, nga toog di tabax kër goo xam ne ay san ay millions koy liggéey. Ah, du caaxaan. Bari na ñu tukki ay am ci àll bi ay at te defuñ kër gu mel ne ga nga def. Bari na ñu nekk Ndakaaru gi di dukki dukki guddi bëccëg, amuñu loolu. Li la ko may, fa nga ko lijjanti ba jënd ko ci góor gi. Te ilal abad. Waaw, moo tax l'argent indiw ko fi. Defar nit a ko fi indi. Yàlla nag am na faari ju toll ni ku defar waaye mu rof la dara. Da nga bëri bagage de sëñ bi. Yow da nga bëri bagage. Wax ma bagage saa yi nii de. Déedéet.
Xamoo ne xam-xam dafa bokk ci li doole xam-xam nga koy utiliser, nga di ko jëfandikoo. Su la Yàlla mayee xam-xam da ngay defaree nit nag, nga di ko jëfandikoo, Yàlla fa lay dolli. Yow da nga dem ba defar nit ak naan ci ndox mi nga xamale. Te fa nga maanaam te loolu sax xasi nga si fa ngay làq-làq nii rek, waaye yow ku jël décision nga defar. Waaw, yal na Yàlla yàggal la fi. Jaay na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Seen xol set na guy. Yal na la fi Yàlla yàggal. Sëñ Mohamed, nii rek la. Waaw, sëñ Pape Malick dem na ba mujj gi, xamul sax mujj gi. Man ngaa toog di ko yendoo seetaan ba bët set, yendoo ko seetaan ba jant bi soto doo toog fi mu toog ak mbasin yu rafet yooyu ak mbaxana mu jëkk moom ak kolom googu yor kurusam gondoo googu dëj fi ñëpp di wax, dëj fi ñëpp. Li ko ko may du njàng mu réere, topp ci magam rek. Waaw, te man Yàlla fa ma war sa li ma def ci yow faa ko bëgg a jëriñu, te xam naa loolu rek ma ko mën a may. Topp ci sa waa ji, topp ci sa waa ji rek. Waaw, moom fa laajir te dafa bëgg ndam, te fa bëgg sa baay. Yée, maa ci xam dara, da ko bëgg de. C'est Modou Mansour, yow li nga am ci moom mënoo ko ñàkk am ci moom, ndax danga ko bëgg ba yemaloo ko kenn. Seydina Ousmane xool ko, nee na ma, nee na sëñ Maodo Mansour dama ko bëgg ba dàq ko ci lu nekk. Jël sëñ Amit mii ne faa bëgg mokkal Alxuraan, Amit pare mu teg ca keneen, mu pare mu teg ca ñeneen. Moo tax benn bis toog naa wax ñi ca daara ja, may ne bu ngeen góorgóorlu ne ma góorgóorlu nag, yéen bu ngeen góorgóorloo Yàlla dana ko fay, su ngeen góorgóorlu Yàlla dana ko fay. La ma ca teg nag du ma ko wax fii, ndax am na loo xam ne boo ko waxee ci public fay mel ni cat la. Te sama waa ji faa ko bëgg, faa ko sakana. Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, moom fa baax de. Waaw, da nga raar ci jamono. Waaw, ni nga mel yombut. Allahumma la adur. Waaw, li la Yàlla defal yombut. Moo tax ni ko tubaab di waxee, xaw ma kotowaay lañ koy xaw ma bàyyi si ñu koy waxee. Ku lay ah kotowaay, ñu la kotowaay dootuñu la ba de. Ku ci bàccata ko jàpp. Maa la ko wax. Mu ko ci ko. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Am na loo xam ne kenn du ko mos di ko yàgg. Mu ko ci ko. Waaw. Yée, yal na Yàlla fal la cat. Yal na fi yàgg lool. Yal na fi yàgg lool. Yal na fi yàgg lool. Waaw, sa bàyyi fa mu bëgg mu àgg fa mu bëgg nga àgg fa, yàlla na ko romb. Waaw, yow boo demee ñu dem. Waaw, yow boo demut ñu alku nañ. Yàlla na ci Yàlla musal. Waaw, foo tourné rek gis ñi jaay na Moustapha lii Yàlla bëri. Waaw, makkaan Yàlla bëri. Sëriñ Cheikh bi suñ xol sedd na. Waaw, suñ xol sedd na lool, Yàlla xam na ko. Waaw, suñ xol sedd na guy. Li nga def Nourou Jamal yëpp nga ko defal. Waaw, Yàlla Yàlla yokk sa lépp. Loo am Yàlla yokk. Loo am Yàlla yokk. Loo man ren bu déwénee Yàlla nga mën junne. Barkeb sëriñ bi. Sëriñ bi suñ xol sedd na de. Waaw, suñ xol sedd na guy. Tëlëf Yàlla na sa yokk, Yàlla yokk sa may. Omarun, yow yaay Omarun. Moo tax sëñ bi du cuune. Waaw, moom du cuune, sëñ Pape Fall moom du cuune. Xam nga Seydina Omar bi mu duggee ci lislaam bi, ci la lislaam bi tàkk. Lu ñu daan nëbb la tëll ci biti. Seydina Omar. Waaye yow itam Nourou Jamal bañ ko teg sa loxo tey amuñ tànk ginnaaw, ca kaw ca kanam rek. Waaw, moo tax. Waaw, paa bu man paa bu jantal laa bëgg nga doon. Paa bu rafet, paa bu jekk, dëgër nag, yàgg fi lool. Waaw, doon paa bu doy waar sax. Waaw, koo xam ne waaw, bu jaay ne Moustapha. Yow moom diw dana yomb. Cerno dibi. Waaw, mi sëñ Pape Fall, ndeysaan, waaw, Baye Fall. Waaw, xam nga kii moom itam ci résultat wu nganu Seydina Ousmane. Bu sëñ bi daan ñëw Dakar, yàggu ma yàggu. Du dem fenn, ci sëñ bi rek. Ci sëñ bi rek, ba sëñ bi nganam gi jeex, dóor ko bal bi. Ñaata la joxe gum ci daayira bi ren? Sëñ Babacar Diop jox na 150 000. Te nag bokkut ak li mu war a participer. Daaw lu mu joxe woon? Daaw 100 000. Loolu koo xamul dara mën na ko. Moo tax ma ne yow ku la kotowaayee du la baax, ku la bàyyi cat ko jàpp. Ñu ne Yàlla bu cat jàpp. Wasalaam.
Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maa ngi nuyu kenn ku ne si turam ak santam, di nuyu suñu sëriñ Seydina Ousmane. Ñu ngi ko nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko jox wàccuwaayam, di am kontaante ak mbégte ci bis bii, ci daayira Nourou Jamal bii nga xam ne ni Yàlla may ñu ñu tewee ko ñun tey jii. Di ci santaat Yàlla bu baax, di jullu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne sëriñ bi ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko tatagal, di ko jox wàccuwaayam. Ah, macha Allah, suñ xol dafa sedd. Xam naa ne liñ xalaatoon lépp bëgg koo wax, dañoo tënku, ndax fi mu ne nii dañoo nekk ci yeneen, gis leneen. Waaye nag ci loolu lu métti métti dana am ay kàddu yuñ jéem a sànni ngir teewaayu Nooru Jamal. Ndax bu ñuy wax Nooru Jamal, yéen ñii yéen a tax ñuy wax Nooru Jamal. Da ngeen bàyyi seen lépp, bàyyi seen yitte, ñëw teew si. Kon nag bu ñëwee fii, war nañoo mën a jël kàddu sant leen, gërëm leen. Ndax tey jii kenn ku ne mënoon naa wax ne dama am ngànt wala dama am lu ma mën a tere ñëw, mais defuloo loolu, da ngeen bàyyi seen lépp, Nooru Jamal jaral leen lu ne, ngeen ñëw teew si fii ci kanam sang bu tedd bii muy suñu sëriñ Seydina Ousmane Ndiaye Noreyni mi nga xam ne nii moom la ñu suñu sëriñ boole di sëriñ Mouhamadou Mansour Ndiaye. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di wax ne lii mooy Nooru Jamal, lii mooy taalibe, lii mooy ànd bu dëgg. Nit lépp loo nekk rek dañ cee wane fulla, wane ci fayda. Da ngay dem sax bay wane si ñàkk fayda, ñu ne yow da nga ñàkk fayda, fekk yow la nga nekk mooy dëgg ci yow. Ndax képp ku xam ne nii nekkoo ci daayira Nooru Jamal wala nekk nga ci daayira Nooru Jamal, mën nga dégg lu la neex, mën nga dégg lu la naqari, mais nag loolu jarul topp, jarul dégg. Yow daal nekkal ci liggéey bi, te liggéey bi moo la ko jaral, sëriñ bi moo la ko jaral. Ñu fas yéene jàppante, buggante, soppante, wóoluwante, te bañ di xalaat Omar Dramé de woo na ma téléphone, la ma wax de nangam, ah, Pa Moussa de woo na ma téléphone. Loolu day yàq ànd, day yàq ànd. Nañ de góorgóorlu te bàyyi wootante di yàqante ay programme, ndax ñun amuñ lu mooy Nooru Jamal. Ndax Nooru Jamal bii, wallaahi alhasim, ku ci nekkul di bugg nga ca nekk. Kon ku ci nekk na nga góorgóorlu te am jom, fas yéene liggéey. Ndax lan lañ fi am lu mooy Nooru Jamal? Ñun ñii kenn ku ne tey bu tax doo Nooru Jamal, yaa ngi ci leneen. Mais kon nag Yàlla may nañu ñu bokk Nooru Jamal, nekk ci lii, waaye nañ ko sante Yàlla, di wax alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xam ne ni Yàlla dimbali nañu bañ bokk ci Nooru Jamal, di ko sante Seydina Ousmane Ndiaye mii nga xam ne nii moo teew fii toog, nga xam ne ni moom mooy porte-parole, mooy ni ko gars yi di waxati non, am na moral naan waaw, mooy daayira Nooru Jamal. Comme kon ni ko gars yi di waxee, léeg-léeg nga bëgg a wax moo tubaab boo xam ne doo ko mën a wax, mais nag gars yi mën nañ lay dimbale. Kon loolu bu amee dañ ci sant Yàlla bu baax, ndax yéen ku fi ñëw nii te tey jii toog xool leen seen toogaay bu njëkk bii ak sikar si ngeen sikar fii, loolu doy na sant Yàlla, loolu doy na sant Yàlla. Jar na dagg paas, jar na dagg bi ñëw. Gannaaw loolu passé, ñu ngi sant Yàlla di gërëm suñu jaatege muy selli. Ren yaa ñu dalal, dalal nga ñu naqaree dalal, waaye dalal nga ñu neex a dalal nag. Xam naa ne moom Nooru Jamal moom façon bu ne da nga ko gis. Ya maanaam na nga doon dundee Nooru Jamal ak ni ngay dundee Nooru Jamal ren moom du doon benn. Ndax loolu moom bee nga xam ko moom, parce que Nooru Jamal moom yaa ma gën a xam. Ñii moom dañuy jaar fii, ñii jaar fii, waaye nag yow maîtrise nga ñu, parce que xam nga ñu ànd nañ bañ déparé Nooru Jamal ba léegi ñoo yow ñoo ànd. Kon nag ñu fas yéene teg ko ci yoon, teg ko ci nga xam ne ni mooy ànd ak yar, ànd ak teggin, teg ko ci set. Bu ñëwee ci kër gi, buñ defee daayira ba pare, war nañoo mën a leem basan yi, bale ba mu set, ñu door a ñibbi. Ndax kat suñ nawle la, suñ bokkam taale la. Daaw dañoo fay 60,000 dëkk ci kër, ren fay ñaar dërëm ñëw ci kër. Kon kër gi buñ ñëwee ci kër gi def daayira ba pare, war nañoo mën a bale ba mu set, ñu door a tasaaroo dem ñibbi. Ndax daaw dañoo fayoon te ren fay, suñ bokkam taalibe la. Kon nag loolu dama leen ko dénk, di ko dénk suma bopp, di ko dénk mbokk taalibe yi.
Ñu xam ne fii ñun ñoo war a defar. Ku ñëw xam ne ñii ay taalibe yu noobal lañ, ay taalibe yu sell lañ, ay taalibe yu bëgg seen bopp la. Kon loolu bu amee, defe naa ne loolu képp ku fi ñëw rek dañu nawloo. Kon nag seet ñu ngi lay wax ne kon nag ñu ngi nii, ñu ngi nii. Sëriñ bi moom mooy suñu sëriñ, waaye yow yaay suñu njaatige. Ren moom yaay suñu njaatige. Te it bunt bi ubbi nga ko, ndax jot naa la téléphone, waxtaan nañ waxtaan lu yàgg. Waaw, waxtaan bu am solo lañ waxtaan man a yow. Loolu maa ngi ciy gërëm di la ci sant, ndax nit ku ubbeeku nga, nit ku xam ne nii ku yaatu nga. C'est que nag doomu aadama mooy dafa matul, mais nag ñëpp bul ko jàppee ni comme Omar Dramé wala comme Pa Moussa wala ñeneen ñi. Non, non, nit ñi yemuñ. Comme que nit ñi yemuñ nag, bu ñëwee kenn ku ne na nga ànd ak yar, ànd ak teggin. Li ma doon wax daal mooy di leen sant, di leen gërëm, di wax ne daal kër gi suñu kër la, fayu fi ñaari dërëm, waaye nag buñ fi yàqi nañ de defar te boole ko ànd ak set, ànd ak fulla, ànd ak fayda. Loolu daal laa amoon lu ma ciy wax. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Man nag ku jafe xam laa. Aw ma sax portable WhatsApp. Mën naa koy am waaye dama ko tal. Sang bi te yéen sang bi, waaye ba day mbokk jamono la. Ak ci xaalam na sëñ bi waaye ku ne fa am lu la Yàlla jagleel. Man maa ngi ci xàll ba. Waxi Saalum Saalum la leen wax nag. Waaye dama kontaan lool ci yéen, kontaan ci sang bi. Moom kenn du ma ko nettali moom. Ku ma ci waxul dara, kenn du ma wax dara. Man rek la Yàlla jagleel, du suma ngóora. Ki ne fi nga jaar ak sëñ bi, mu toq sama nopp, may la bisimilah. Loolu ci sant la bokk de. Te man rek gënuma fa nag. Waaye moom moo tànn, bàyyam tànn. Ki ñu tànn nag ci tànnee fi nag, kooku Yàlla ko tànnal boppam. Jërëjëf Ndiaye. Sant bu wér. Gërëm naa ko de. Man nag dama am ñaari yombul. Bàyyi moo ma jox tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Cheikh Omarul Fouti yu moo tax ñuy wékk kurus ci pakk. Su doon te moom Tijaan sax ci boppam du wér ci fii ci Sénégal, du wér ci Arabie Saoudite, du wér ci xalam bi, xalamu na su du wér. Waaye moom nag Yàlla ci boppam tàggatal papam nag ba moom ci boppam mu nekk taalibe papam boo xam ne kenn la ci biir taalibe, ci biir doom. Yàlla mooy tànn. Lamp yi bëri nii waaye projecteur bi gën ko leer. Du cet ci moom de, ci cet du ko jàpp. Defar nañ ko démb, tey ñëw. Bàyyam dénk ma ko moom. Man nekk maanaam koo xam ne ci yoon bi wéetalukaay laa ci moom, mais sant ko bu wér. Amul morom. Sant gi may sant tey yéen a ko moom. Ndax Nooru Jamaal fi ngeen wax ni yàgg na ci kër taala ga njëkk ga ca Yoof. Boobu Abdoulaye Sakh mu ngi ñëw, Pape Dieng ñëw, ñu ne nañ def daayira. Ngeen ne kuliñ kuliñ di kuliñ kuliñ di kuliñ kuliñ ba Cambérène. Waaye tey ci tey dafa gën a neex. Xam nga li gën a neex mooy li ñëpp de société bu bugg koy am. Yàlla da ko tabb ci doomi dënn aadama yi, muy kalimatu laa ilaha illallah. Xam nga jàmm soo xàggee doo tax mën a wax sax laa ilaha illallah. Allahu ngay wax, da koy cof, allahu allah. Yàlla defal na leen ci bëti baatin, ci bëti saayir, ci moom. Mais loolu ak sant Yàlla la. Barki Seex na Ahmad ak moom sant Yàlla. Ngeen daan loolu kër 300 000. Waroon na jàppam bindaan, Yàlla yombal ko. Lépp yomb sama kanam, dara réerul. Dépasse bi mat, ndox mi mat, lépp mat, amu leen morom. Yàlla Yàlla fay la ci barke sëriñ. Te lii la Seex Ahmadou Bamba amoon ci maam Cheikh Ibra Fall. Maam Alaaji Maalik amoon ko ci maam Alaaji Rawaan Ngom. Alaaji Amad Dem amoon ko ci maam góor gu ñuy wax Cheikh Ahmadou kii ni Fuuti, ñu tuddee ko Njool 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 Fuuti. Maam Thierno Aliou Dem amoon ko ci maam Babacar Mbaye. Sëñ Fall am ko ci sëñ Mansour. Kon yéen bu ngeen ko amee jombul leen. Sant bu wér. Sëriñ bi gërëm na leen, man xam naa ne gërëm na leen. Ndax taalib buñ gërëmut du man lii. Su ko créé dana mos a échec, ndax du ne ci xol, waaye mu ci cër yi, mu ci yuq gi, mu ci yax yi, mu ci ndox mi. Yàlla Yàlla tabb leen ci leer. Te seen daayira bi dafa neex. Man li tax jéemuma ut sax ay portable di woote WhatsApp ni dafa ndax dama nuur ba pare. Te ki nuur du mën a nukki. Ndax nuuru jamaal, jamaal lan la? Nuur lan la? Leer nag boo tàbbee ci biir leer nag ba mel ni gunóor woo xam ne processus bi dafa tàkk, nga ñëw ci biir làmp bi da ngay baw ba dee rek. Doo mën a feeñ. Doo mën a feeñ de waaye. Doo mën a feeñ. Yàlla jagleel leen ci yéen ci kenn nag, defar bu leen sëñ bi defar ba ngeen am kër, Yàlla day yéen ñëpp. Ren Yàlla aayale ko ci seetli. Ma sant, li ma gën a sante ci yéen mooy ngeen wax ne sëriñ bi ku ci ne fi nga newoon xam nga. Yàlla ak moom ak baayam, Yàlla di ko dimbale, di ko dimbale muy kundi sonn. Boo amee gasoil dem, boo xamul dem. Ismulaay la sëñ bi takkar naa si rek ba ku ci ne fi ne jot li nga bëgg a jot toog ci. Dama daan dégg ngeen ñëw daara, yéen ko daan wax.
Dal sot mbul ma jot fi ne kenn du ko wax kenn. Ku ne boo tëbee yaa ngi sa caabi wala sa caabi oto, sa caabi kër, sant Yàlla. Te dama ne ànd boo xam ne dafa jëm kanam, naxante du am. Gis nga Yàlla ci boppam, boo ko bëgg a jublu doo naxante kenn. Moom naxul kenn, moo yow. Man gis naa ñu ñëw ci moom di ko wax soxla, duñ am dara, mu defar leen te Yàlla tax. Xool nii rek jooy dama bàyyi ma moom, Yàlla mooy kéemaan, jox ma nangam ak nangam. Lay Bamba, Yàlla mooy kéemaan, jox ma ak nangam ak nangam. Du bëgg sax ku ko yëg, mënu ko ko duut, kooku dem xaajoom faj. Kii Yàlla rek la fi naan. Maa ngi koy ñaanal ci barki Seex na Ahmada Tidiane, ci barki Seex Omar Fuuti suma maam. Yàlla na ko Yàlla dëjal fi mu ko bëgg a kondir bàggal ko. Baayam nag gërëm na leen, moom gërëm na leen, mbokk yi gërëm nañ leen, yaay gërëm nañ, xarit yi gërëm nañ, taalibe yi ndaw gërëm nañ. Heure buy tàggoo li nga wax ci moom mooy dëgg, ndax taalibe boo xam ne nii la moom demul tool, amul jote dem tool, waaye maalo mu ñu lekk, diw bu ñu lekk moom moo ko jënd. Dañuy wàcc tool fekk lu ma 10 gutti diw moom ko sëñ Aliou ak taalibe bi ba ci mu amee mali ñu jóor ci seen ron baay. Kon kay yow boo fa nee boo demul tool da ngay ñàkk fay. Il faut nga dem tool. Kuy togg añ ku ne da nga summi sa dàll, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Man de li may dégg sa dootul ne man waruma jinni sa dañ wax salaamaaleykum. Xam-xam nag Yàlla ko jox ku ko neex, kum neexit yow sa xel ñàkk koy day sax. Waaye ñi nga xam ne bokk nañ ci bokk gi moom, ku ci gaañu leen xam ne diw moom dee na tey. Waaw, ci waxee Yàlla ko def de, waaye ne ko ci man. Ku baax la de, ku baax la de. Waaye maa ngi leen di ñaanal leen 24 bii Yàlla ngeen man loo xam ne mosu leen koy man. Jinne da leen ko tàggatal, rawaan da leen ko tàggatal, ndax ñoom ñoo dàq jox nit xaalis. Jinne ak rawaan ñoo dàq jox nit xaalis, ndax nit bu la joxee 4000 na ne téléphone WhatsApp mbaa fàttewoo suma yëf, waaye jinne du la ko laaj. Moom ci mayam xam naa ne mu ngi conduire bu baax. Yàlla na ko Yàlla gën a xamatal mbir mi ba yëf yi gën leen yomb. Barki Seexu Tijaan bi jaay Rasulullah.
Yaa ngi ci biir Noreyni TV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi, aimel tey partagé. Noreyni TV, leer gi jolli na.